Bismillahi samil alim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara. Tey dañoo bëggoon a dikkaat ci secret boo xamante ni ngir taxal ñaari diggante. Diggante na nekk diggante way dencante wala way ku bëgg ñu bëgg a dencante, ndax secret bi day nekk secret wala xat xamat bi wa xama biha. Damay faral di wax naan wàllum nopp nag dafa bëri ay pàcc ak na muy jàppee ak nañ koy defee ak façon nopp bi. Façon bii di wala xat xamat bi wa xama biha, li muy aaya ji di wax rek moom la liggéey bi di tawasul, mooy ku jigéen ki yittewoo na ko, waaye ku góor ki it yittewoo na ko. Kon képp ko ci nopp da ngay xam ne di nga ko yittewoo, waaye dina la yittewoo, dina la yittewoo, waaye yow di nga ko yittewoo. Kon yéen ñaar da ngeen di nootante, mooy mbëggeel lay dox seen diggante. Bokkutoon na nga nopp nit kese moom mu bëgg la nga koy dawloo te bëggloo ko. Loolu am na yeneen yu ñuy def comme xat shaxafa hubba ak yeneen yoon wu ñuy jaar, waaye yoon bi nag moom képp koo xam ne da nga ko bëgg muy sa borom kër, nga bëgg mu ni nga ko bëggee mu bëggee la noonu wala mu bëggee la nu ko raw sax, mooy la nopp bi di jàngale ngir loolu ak leeral la. Waaye ku ko bëgg a def da ngay bind xaatim bi nii ma ko bindee. Soo ko bindee ba noppi, ñetti yoon nga koy bind. Ba noppee nga bind yaa wadudu, yaa buddoo, yaa badion, yaa shahidu. Waaye wadudu yi waaw yi da nga ci nga koy ubbi nga bind ci turu ki nga bëgg a noot. Loolee da nga koy bind sept fois, nga bind wala xat xamat bi wax ma bi nga yaatal mimi nga def ci tur yi, loolu sept fois nga koy bind. Bu ko defee nag loolee da nga koy sangoo 3 fan yi nga xamante ne moom nga ko def nag, da ngay saxoo zikkar muy yaa wadudu, yaa buddoo, yaa shahidu. Moom 651 nga koy zikkar, waaye da ngay àddaat tur ndaw si nga boole ko ci limu 651. Ba noppee nga zikkar laay ji de wala xat xamat bi wax ma bi mi ngi ci sortu Yusuf 1953. Lii ngay zikkar gannaaw boo sangoo saafara yi 3 fan ngay zikkar li. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.